Lu ne mën Comme ni nga ko waxee, naayen bi mooy baax.
Jug nañu, bàyyi na fi naayen bi, jug nañu.
Mais jug nañu, Maam Ngan, jug nañu, jug nañu, jug nañu. Maam Ngan, kan moo génn?
Waaw, ñu ngi ne dafa mel ni Baraka 2 moo génn. Moom doomu Tiboté la, mu ngi jóge écurie moom bi nga xamante ne mooy écurie Réuni. En deuxième position daa mel ni Taxawa moo fa nekk. Bouriane Sidi Mohamed Niang. Baraka génn na deuxième position, Taxawa moom moo fa nekk. En troisième position, Karim 2 laa fa seen. Le reste ñu def benn groupe si diggante Linguère Maguette, docteur Diakharañ, baax jaamu yàlla, Linguère Tening, ne leen gaar, Mame Penda Sarr, Mambo King ak Dolli. Mais Baraka 2 laay jox na 10 longueur te dara xewagul.
Baraka 2 génn na, doomu Tibotin la, ki nga xamante ne moom mooy Vanis, jóge ci écurie mag boobu di écurie Réew mi, tollu ci tournal Golore Couture. Waaye ki nga xamante ne moom moo topp ci ginnaawam, moom mooy moom Mame Ngagne ki topp ci ginnaawam, n'est-ce pas, ci Mame Penda Sarr.
Mame
Penda Sarr ñëw na deuxième position. En troisième position gis naa ki nga xamante ne mooy Linguère Diarra. Waaye kii, waaye Baraka 2 génn na, mooy génn di jàpp, mais tout le reste ñoo def benn bloc. Baax ñëw na quatrième position, Mame Ngagne.
Waaw, laa ndoy, baax ñëw na quatrième position ak dara yënguwul. Deuxième position, Linguère Diarra moo fa nekk. Troisième position, le numéro 13, Mame Penda Sarr. Quatrième position, baax. Cinquième position nekk nga xam te mooy jaamu yàlla. Groupe baa ngi nii, le numéro 4, Linguère Maguette, moo leen jiital. Mu ngi nee si tournalu saxir bi aussi li nga xamante ne moom mooy tournal case des tout petits ba. Waaye ba tey ki génn mooy Baraka 2. Dolli nag moo leen jiital, doomu Soyo demi la. En deuxième position nekk ki nga xamante ne moom mooy li nga nekk nga xam ne mooy Damel Latir. En troisième position nekk ki nga xamante ne moom mooy Mame Penda Sarr. En quatrième position nekk baax. Fàttali leen 2650 mètres la ñuy daw. Laay ndooy, ba tey ki génn mooy Baraka 2, mu ngi nee di laal dugg tàllal bi.
2650 mètres la ñuy daw, bu ñu ñëwee dañuy delluwaat. Kon moo tax rawante xel la, xalaat la, mais li mu génn bëri na te mooy galopé. Mais ki nga xamante ne mooy Damel Latir ñëw na deuxième position. Troisième position moo Mor Congaan, moom moo war Mame Penda Sarr. Quatrième position, Momar Dieye, moom moo war ki nga xamante ne mooy baax. Gis seen naa jaamu yàlla mu avancé, seen naa taxaw mu avancé, docteur Diakhara ñu ngi ci biir. Maam Ngañ, rawante xel la, xalaat la, ñooy taw Touba gi ba léegi. Ki nga xamante ne moom moo génn moom mooy Baraka 2.
Laa ndoy, ba léegi Baraka 2 moo génn, waaye Damel Latir ñoo nag sës ko rëkk. Ñu war a boucler li nga xamante ni moom mooy 1000 premiers 1650 mètres njëkk yi nga xamante ni dañuy ñëw ba si ñun, ñu delluwaat, ñëwaat doog a téye. Baraka 2 waaye Damel Latir ñëw na ànd ak moom imposé que ñu tourné li nga xamante ni moom mooy 200 mètres bi. Troisième position ba tey Mame Penda Sarr moom moo fa nekk. Baax ñëw na ci arage bi. Ki nga xamante mooy jaamu yàlla mu ngi ci ligne bi. Ki nga xamante ni moom mooy Neleen Kaar ñëw na. Docteur Diakharañ mu ngi si biir groupe bi. Mambo King ñëw na. Waaye ba tey génn mooy Neleen Kaar. Laay Ndoy, ki génn deuxième position, le numéro 11 moom moo fa nekk, moom mooy Baraka 2. Waaye ku baa ngi nii, ki leen jiital nag moom mooy le numéro 10 nekk Linguère Tening sa Laay Ndoy.
Wax nga dëgg, li ngeen te moom moo leen jiital, waaye gis naa baax Momar Dieye avancé na ko, remplacé na leen. Waaye ki nga xam te ne mooy deuxième position, jaamu yàlla ñëw na. Gis naa taxawa tamit ñëw na, waaye ki nga xam te ne mooy Mambo King gis naa ñu koy avancé. Docteur Diakharañ la même chose, waaye baax génn na, jox na ñaari longueur, waaye gars yi ñooy ci ginnaaw, Mame Ngagne.
Baax génn na, Laay Ndoy, comme ni nga ko waxee, ni ma la ko waxee, imam ne fi moom mooy Naïm, mu ngi ne si diggu tàllal bi. Moom nag yaayam anglo arabe la, mu nekk doomu Timothée. Deuxième position, Taxawa moo fa nekk. Troisième position, Mambo King moom moo fa nekk. Quatrième position, seen naa fa ku mel ni ki nga xamante ne moom mooy jaamu yàlla. Waaye ba tey nag ki nga xamante ne moom mooy génn moom mooy baax. Taxawa deuxième position, jaamu yàlla troisième position, baax, Taxawa, jaamu yàlla, Laay Ndoy quatrième position. Docteur Diakhara ñëw na, andaale na nag lu bare bare bare, waaye Taxawa dal na ci kaw baax, Laay Ndoy.
Taxawa dal na ci kaw Baye, doomu ki nga xamante ne mooy Fulmun la ak ki nga xamante ne mooy Pirwil Sarresol Northern Dancer. Waaye Mame Ngagne deuxième position, baax, Tibotin, Fabulous Wise, Northern Dancer. Troisième position, jaamu yàlla, Love and Los. Waaye quatrième position ki fa nekk mooy ki nga xamante ne docteur Diakharam. Taxawaa ngi nii di ñëw, monté par Mon Ndiaye Gadiaga. Taxawaa avancé nañ ka, baax deuxième position, jaamu yàlla ñëw na deuxième position. Waaye ki nga xamante ne moom moo gañ moom mooy taxawaa deuxième position, jaamu yàlla troisième position, baax quatrième position, docteur Diakharam. Dawal nañ ba téye, waaye numéro 10 bi moom mooy cinquième, mooy Linguère Tening. Mame Ngagne Dariaba.
Laay Ndoy, xam nga ne li am li lu probable la. Kan moo raw? Ñu ne Taxawaa. Taxawaa ka moo ko wal mu xam Mouhamed Gadiaga.